Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Wajal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa xalbi arshida. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziare, waaye di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi janook ñun, moo xam ci réew mi la ak li génn réew mi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Waaye di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal suñu borom guddal fanam te wéral ay cëram bu baax a baax a baax. Niki noonu la ñuy ñaanal Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Souhaïbou ci taxawaay bi nga xamante ni am na ko ci yoonu diine l'islam, suñu borom matale ko bu baax a baax a baax a baax. Waaye kenn ku nekk xam na ne jamono ji ñu ngi ci di wàccaay li nga xamante ni mooy màggaluk xasida nga xamante ni ñu ngi ko fas yéenee amal fële ca Touba Jaalibatul Maraaxib, mu dëppook samedi premier décembre, mu doon samedi premier décembre fële ca Touba Jaalibatu. Macha Allah, tey jii nag jataay yi nga xamante ni saa su nekk ñi ngi koy ànd ak yéen, ñu fas yéene kenn koo xamante ni kenn dootu ko xamalek bokk yi nga xamante ni ñooy xenc lu baax, waaye rawatina ñi nga xamante ni ñoom ñooy topp ay jataayam ci réew mi ak ci bitim réew, muy Serigne Bassirou Mbacké, ñu gën koo miin ci Serigne Bass Xelkom. Fas yéene rek ñëw fi tey jii yalwaan ay kàddu yoo xamante ni day baax ñaare ci bis boobu nga xamante ni ñi ngi koy dëgmal, mu doon màggalu xasida yi, waaye ñu fas yéene koo màggal ci jàngum alxuraanul karim ak xasida. Naka jekk at mu yàlla sàkk daan def ne mbokk yi daan nañ bàyyi ko fenn fu nekk ci réew mi ak ci bitim réew. Day baax ñaare jëmmi jataay yooyu mbokk yi nga xamante ne ñoo fay teew, buñ fa teewee comme niñ koy waxee saa su nekk rek, gën a xam yin lay barab bi, waaye gën a xam la nga xamante ni moom lañ fay yëkkati ci ay turu yàlla ak alxuraan yi nga xamante ni moom lañ fay jàng, jëmmi barab yi yan teggin la war a laaj, ak xasida yi nga xamante ni it mën nañ ne dañ ko fay jàng ci njàngum yëkkati ak njàngum durus, lan lay làmboo. Kon xam naa ñu fas yéene ko dégg suñu micro rek ci ay kàddu yu gàtt yoo xamante ni da koy laabire képp koo xamante ni yaa ngi ci jamono ji ci wàccaay li nga xamante ni mooy màggalu xasida yi.
Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaa wal mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin makin wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi din. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bis bii nu jëm, muy bisu màggalu xasida yi. Loolu bis boo xam ne laaj na jamono bu ne rek ñuy di ko waxtaane, ci soññante ci lim laaj ak xam lim doon, ndax nit it dafa bokk ci li am ëpp solo nag nga xam li ngay jëf lan la. Xam ngi dana la ci dimbali, dana la dimbali ci nga sàkk nga wuti ko, nga defe ko ni ko war a defee, defe ko ni ko war a defee, dana la dimbali ci nga amee ko ni ko war a amee. Bari na lu nit ñàkk te ñàkk xam ko ko teg, waaye yoonu Sëriñ Tuubaa dafa matale, lu ne ngi ci àdduna àllaxira, lépp lu ñu bëgg rek mu ngi ci. Waaye nag du ci nit amul nag, xaj na ci sa manqué la, mbaa nga jëfe ko ni ko war a jëfe, mbaa nga dox ci ni ko war a dox, mbaa nga ñàkk xam la, ñàkk xam la ñaar lu ñu wax lay def. War na kon bu bésu jubsee laaj ñu soññante ci baax, xam liñ jëm lu mu doon, ndax màggal xasida bu ne Sëriñ Tuubaa mu ne xasida, bu ne xasida ne Sëriñ Tuubaa, day benn mbir. Sëriñ bi dafa amul xaajaloo ak xasidaam yi, ndax it mooy li nga xam ne dafa wax ne lépp lu mu am tey ak ëllëg moo ko may, muy xasida yi, te mooy tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak leeral diine. Dama daan wax ne sëriñ bi dafa tënk léppam ci benn bayit, muy hadayta bi xaqdi wa tasawufi wal fiqhi ayaali bi zikri ma salaati wa bi mate. Moo wax ne léegi sama xaqida ak sama tasawuf ak sama fiq ak sama zikar. Zikar am na ñoo wax ne mooy wérdu maa xos la jël, wérdu maa xos salaatu bi mate mooy xasida yi. Kon juróom benn yi mooy jéego yi nga xamante ne mooy yoonu Sëriñ Tuubaa, muy xaqida la, fiq la, tasawuf la. Bu jàllee nga ne zikr la ak salaatu ak matu. Zikr am ñu wax ne mooy wérdu maa xos bi, salaatu ak matu mooy xasida yi. Loolu nag ba tey di ko xam lu am solo la ci nit. Moo tax ma ni bu jub see rek war nañ ci waxtaan di ci soññante. Bu ko defee nag léegi lam laaj it, ku ne xam na ne Sëriñ Tuubaa moom dafa génnul Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci dara, ci genn wet rek génn ko ci dara nag.
Moo tax jamono bu ne rek nit ki di jéem a sellal li muy def baax na ci lu mu doon rek, ndax kenn mënta yenu lépp di ko yóbbu, waaye kenn ku ne da ngay seet la nga at na nga yenu ko ci liggéey bi di ci dox. Parce que nga yenu di ko dox nag nga góorgóorlu ci fexe ba mu set wecc sell ba nga xamante ne boo ko ne cëpp ci kanam Sëriñ Tuubaa rek xolam dinañ sedd. Kon daal li ñuy soññi suñ mbokk yi, suñ bopp yi, soññi mbokk yëpp mooy ñu gën a fasaat, gën a dëgëraat pas-pas yi, gën a laxasaaywaat, gën a góorgóorlu te xam liggéey bii liggéey Sëriñ Tuubaa la, jëm Sëriñ Tuubaa ci bopp moo ko daan liggéey, moo ci féete woon. Kon nag léegi ku jàpp ko ne day mel da ngaa fekk lam la liggéey nga jàppale ko ci. Sëñ Moussa moo daan wax ne Sëriñ Tuubaa ci ñeenti mbir lañ koy liggéeyal, ñeenti mbir. Dana wax ne ku ko bëgg liggéeyal ci ñeenti mbir nga koy liggéeyal. Benn, nga am xam-xamu dina bu rafet te boo ko joxee ci yoon Yàlla, Sëriñ Tuubaa soxla na ko ci liggéeyam. Mbaa nga am xel mu rafet, xel moom boo ko def ci yoonu Yàlla, kooku Sëriñ Tuubaa soxla na ko ci liggéeyam. Mbaa boog nga am sa doole bopp, sa doole yaram rek boo ko def ci yoonu Yàlla, kooku soxla na ko liggéeyam Sëriñ Tuubaa. Mbaa boog nga am sa alal ju lew jox na ko liggéey bu mu lew, boo ko def ci yoonu Yàlla, kooku Sëriñ Tuubaa soxla na ko ci yoonu Yàlla. Man nag ñeent yooyu la wax ne mooy liggéey yoonu ab murid buy liggéey. Kon biir xasida yi moom liggéey bi jëmmi Sëriñ Tuubaa moo ci daan liggéey. Kon ku jàpp ne rek jëmmi Sëriñ Tuubaa nga jàppale ci liggéeyam. Ku ci nekk nag nga war koo xamee noonu baax na, xam ni day mel ni Sëriñ Tuubaa dafa jàpp nga ñëw di ko jàppale ci lam doon jàpp ci yëngutu. Loolu nag ku ko xamee noonu rek ñaar daanaka lépp ngi ci biir daal. Te dañuy wax ni sëñ bi daan wax ne am na xasida yooyu de ku koy jàng ci barab ku ne waaye dëkk bi amee nañ leen njukkal, ndax yaa ngi leen defal ci aw yiw loo xamante ne xamuñ ko. Waaye xasida Sëriñ Tuubaa damay wax ne fii ci biir Sénégal mu ci bitim réew muy fu ma doon fu ñu ko jàng fi ne rek ña koy jàng ñañ dëkkal ñëpp amee nañ leen njukkal, ndax ñu leen defal ci aw yiw loo xam ne xamuñ ko. Am na kaaraange ju ñu am joo xamante ne ci ñoom la bàyyi ko te xamuñ ko. Am na xew yu wàcc yoo xam ne ci ñoom la bàyyi ko te xamuñ ko. Loolu nag yow mi ko yor nag yaa war a xam ne nga yor rek. Xam sa bopp nag mooy xam li nga war a def ak li nga war a bàyyi, loolu mooy xam sa bopp. Boo xamee boppam di xam li nga war a def, xam li nga war a bàyyi, di jéem lu war a def kéem kàttanam, li nga war a bàyyi mu bàyyi kéem kàttanam, loolu daal mooy xam sa bopp. Yàlla na Yàlla defal tawfeex, defal ndimbal, defal nu ak dégg ak topp ak jëriñ, def nit ñu àgg ci jàmm. Di ñaan sëriñ bi nga xamante ne moom la suñu borom teg ci kanam liggéey jaale nga ko def mu jël mu si am sut, ñaan suñu borom mu yàggal ko fi lool, may ko ak wér lool, ba lépp lu mu yéene ci liggéeyal maamam rek mu def ci lu koy njortam. Ñaan yéen ñi nga xamante ne yéen ci koy jàppale ñëpp rek, kenn ku ne ci yéen loolu defal ko lu koy njort. Ñu ngi ñaan ci Sëriñ Tuubaa. Jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatu.
Macha Allah, jërëjëf Mbacke Balla ci kàddu yu matale yooyu. Mbokk yi, yaakaar naa li muy néew néew ay tomb la yoo xamante ni kenn ku nekk mën nga cee jël bind. Nii rek lañ ko fas yéenee di ko ànd ak yéen ci li nga xamante ni mooy waajal màggal gi nga xamante ni mooy dëgmal, mu doon màggalu xasida yi. Waaye fas yéene bu bis baa ñu màggalee ko ci njàngum alxuraanul karim ak xasida. Kon di ñaan kàddu yi nga xamante ni moom lañ fi dégg, yàlla nañ suñ borom defal, yàlla nañ suñ borom defal dégg ak topp. Kon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.